Voilà, asalaamaaleykum téléspectateur Xibaaru 221, yéen a ngi ci seen émission La Nuit des Arts, ngeen ànd ci ak seen xarit, seen doomu ndey Binguel Jolof. Asalaamaaleykum téléspectateur Xibaar 221, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyu seen émission La Nuit des Arts. Ñi leen di présenté nag mooy seen xarit, seen doomu ndey Binguel Jolof. Tey nag mu nekk suñu troisième numéro fii ci Xibaaru 221. Tey nag ma kontaan trop dalal suma ñaari ndaanaan yoo xam ne nii Kër Massar yëpp xam nañ leen. Waaye nag balaa may dugg si ñoom seen nuyoo rek, damay nuyu ñi nga xam ne nii saa su ne comme ni ma koy defee, parce que nit fi nga dëkk wala fa ngay jógee di fa yeewoo, war nga leen di bàyyi xel bu baax. Tey nag damay dem fi nga xam ne mooy unité 6 jàpp unité 1. Su ma ko waxee damay wax Manko, muy équipe bu mag bi nga xam ne nii moo nekk unité 6. Di ci nuyu suma xarit, suma doomu ndey Mboy Joox Lamine, ñoom waa mbaar mi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nee naa leen tey émission bi dina ala daw mi, ndax ñaari ndaanaan la xam ni bokkuñu li ñuy def, waaye ay doomu ndey lañ. Di nuyu nag waa Daaru Miset yëpp, di nuyu suma jigéen bi nga xam ni saa su nekk du ma ko fàtte, muy suma yaay, muy mama ki nga xam ni moom mooy borom ceeb bi, ndax Youssou nee na moom mooy ki nga xam ne ni moom fi mu toll nii ci moom la abonné. Waaw, ci moom la abonné, moom mooy togg li nga xam ne ni moom moo ko doy. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ma dar, comme ni ko émission bi bu neexee wala mu taaru wala mu rafet ñoom la, bu li bu tegu jaaroo si yoon tamit ñoom la, muy ki nga xam ne muy sama caméraman bu Youssou, di réalisateur bu mag bi, di nuyu ki nga xam ne mooy Serigne Saliou, di nuyu aussi ki nga xam ne moom mooy Assane, suñu frère bi nga xam ne moom ci kër gi la nekk, lépp lu fi yàqu ci machine rek ci loxoom lañ koy teg. Waaye di nuyu nag aussi ki nga xam ne ni mooy réalisation bi yëpp moom moo ko géré, moom la ko DG teg ci loxoom, muy Mame Thierno. Mame Thierno bu ñu ko waxee ndaanaan la boo xam ne yaakaar naa moom il est polyvalent. Ñu ngi lay ziar di la dalal jàmm ci kër gi. Yaa ngi doog a ñëw, waaye yaa ñëpp yéen a fi yem ndax sa xam-xam. Waaye di nuyu ki nga xam ne aussi mooy Kouta, suñu DG, di nuyu président ak ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi yëpp, ndax xale yi jógee ne ci kër gi yëpp suñuy wëllëre lañu, suñuy waay lañu. Yéen ñëpp maa ngi leen jox wàccuwaay di leen wax tey cette suñu émission bi nga xam ni moom mooy La Nuit des Arts, ni ñu koy defee saa su nekk rek, dañuy dalal ay ndaanaan yu bëri yu fasantikoo ci ay gox. Waaye tey moom damay yem Kër Massar. Kenn kii mu ngi koy wax muy Abou Sow. Bu ñu waxee Abou Sow nag dañuy dem Daaru Miset. Bu ñu waxee Daaru Miset wax fi nga xam ne moom mooy Unité 6, wax fi nga xam ne moom mooy Medina Kell, ndax doomu Kër Massar la, nekk ndaanaan boo xam ne mooy loolu. Waaye keneen ki di Jazz, Jazz aussi nekk doomu Kër Massar. Waaye damay commencé sama à ma droite rek, nuyu ki nga xam ne mooy Abou Sow. Abou Sow, bienvenue ci li nga xam ne mooy La Nuit des Arts.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Sama waa ji Binguel, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Waaw, di wax ne fii sunu kër la. Waa ñëw nañ sunu kër. Waaw, fas yéene wax ak sunu gox, muy Kër Massar, la tout nouveau département. Lii nekk fi am solo lool, rafet, taaru lool. Waaw, ñu ci ñu muy nekk loo xam ne lu bees la. Niñ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, yàlla nañuy dem ak moom, di dem ak moom rek. Muy gën a neex, di bokk ci li rëy, ci li gën a rëy, ci li rëy ci biir Sénégal ba daj àdduna.
Macha Allah.
Jaajëf.
Kooku mooy Abou Sow, mon frère, suma xarit, moom di ndaanaan boo xam ne nii nee naa leen émission bi tey dina gën a neex, daana neex waaye dina gën a neex, ndax yaakaar naa ñoom ñaar ku nekk dina ci wane, dina wane boppam. May nuyu ama gauche ki nga xam ne ni moom mooy ndaanaan boobu aussi, mooy Jazz, Jazz MC. Jazz, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Mr Binguel, maa ngi lay fay. Voilà, di la siyaar bu baax.
Téléspectateurs yi ak internet yu Xibaar 221.
Yeah, waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Kër Massar yëpp. Waaw, di nuyu waa gox bee ma jóge, Alaaji Paate, Grand bi di Sotrac. Waaw, parce que zone boobu laa jóge daal, côté boobu si Kër Massar. Ah bon, dëggantaan. Waaw, loolu noonu, waaw, lu war a mën a nekk la, parce que yow moom nit ñi nga, borom baax nga. Waaw, loolu moom yaa ko wane daal. Tamit di nuyu waa kër, waa Xibaar 221. Voilà, di rafetlu tamit sa concept émission bi bu baax, comprendre, voilà, La Nuit des Arts aussi, di jaajëfal képp ku ñuy seetaan daal, ok.
Mu ngi noonu, di jaajëfal képp ku ñuy seetaan saa su ne, comme ni ñu ko waxee rek, émission bi ñu rek yéen ñu ko bokk, ñun ñoo toog fii, waaye yéen ñi jàkkaarloog ñun tamit aussi am ngeen ci part.
Bëgg nañu ngeen di participer ci émission bi, ndax ngeen di participer émission bi mooy que am ngeen ay laaj, am ngeen aussi ay questions yoo xam ne am ngeen ko, aussi am ngeen ay appréciation yoo xam ne aussi am ngeen ko, wala yoo xam ne ni mën ngeen ñu ko dolli, ñu daal di koy dollanti ko, bu ko defee émission bi gën a yaatu. Ñu nag yéen la, ñu nag yéen ñoo far. Képp ku ñuy bàyyi xel rek, ñu ngi lay jox loxo di la wax ja ayco, émission baa ngi noonu. Dañuy doore ci ki nga xam ne nag moom mooy Abou Sow. Abou Sow, ñu bëggoon a xam Abou Sow, bu ñu bëggoon a xam ci Abou Sow tey ne kan mooy Abou Sow, lan nga ñuy wax?
Waaw. Waaw, Abou Sow daal moom mooy moo tudd Abou, mu sant Sow, di doomu Seydou ak Aminata, doon sénégalais, africain, doon pël, juddoo Sénégal. Waaw, nekk fi fier d'être africain aussi, nekk artiste ba mu juddoo ba léegi, judduwaale ko.
Foofu laay waxee nag, artiste boobu nag laa bëggoon dugg ak yow.
Voilà. Waaw. Waaw.
Bu ñu bëggee laaj, bu ñu bëggee xam kan mooy Abou. Su ma ne kan mooy Abou, ci wàllu art bi laay wax.
Waaw. Waaw.
Naka la nag nga ñu mën a présenter, wax ñu li nga fi nga xam ni moom ci li ngay def, fan nga ci dooree, bi nga comme bi nga bi ba yegg si fii.
Waaw, Abou Sow nag moom dafa juddu rek nekk ci. Waaw, nekkul loo xamante ne dama màgg mu dab ma ma koy bëgg. Waaw, am na si loo xamante sax dañ ma koy fàttali. Man nag sama lépp aar la. Waaw, su dee way dinaa way. Waaw, du ma ne maa fi mën nag, waaye nag léegoo léeg kenn du ma ko yóbbul, ndax dinaa woy si pulaar, du ma olof nag, mais olof tamit suñu woyee mën naa woy comme ñoom. Waa ne loolu nag yombul woon, parce que tamit il fallait ma dem jàngi ko. Waaw, loolu nag damaa dem ci les familles Doudou Ndiaye Rose, dugg ci géwél yi, jaxasoo ak ñoom, jàng comme olof na muy woyee. Donc des fois ma détaché wu ci pulaar bi, dugg ci olof bi, ba yow soo ma gisul woon nga dégg kuy woy rek da nga yaakaar ne kii moom géwél la ci ndey, géwél la ci baay, fekk du ci loolu. Boo aspect boobu jeexee, ñu si bëri nag peut-être aspect musique bi rek lañ ma xamee. Waaw, boobu la ñuy wax, mais nag tamit du boobu kese, ndax daf may arrivé may dessiner te jànguma ko fenn. Waaw, aussi métier bi nga xamante ne moom laa jàng ginnaaw bi ma bàyyee école, muy menuisier métallique, li ma si doon def kenn jàngalu ma ko. Je faisais des créations. Moom loo ma mënta jox daal, man créa ba ci lu may sol sax mosuma jàng couture, mais su ma jëndee sama tissu, man maay dem si tailleur ne ko defal ma nii, defal ma nii.
Yaay choisir.
Waaw, man daal aar moom lu nekk si man la rek. Waaw, may wee may wee.
Mën nga ñu wax ban kañ nga ko door quoi, mën nga ñu wax yow kañ nga door?
Waaw, ba bu dee côté musique, dama fàttaliku rek door ko.
Da nga fàttali ko rek door.
Waaw, dama fàttaliku rek door ko. Am na loolu bi ma koy def, geste yi bi ma koy def yooyu, sama yaay moom ma koy fàttali wala samay waajur, mais man li nga xamante ne moom laa fàttaliku, ci riiti laa commencé.
Riiti men.
Mooy bi may xàmmee am ay 6 ans, ay 7 ans, damaa toog ne du ma lekk, du ma naan. Paa bi ma ne ko il faut nga utal ma riiti, comme que doomu pël laa doon gis aussi paa yi bu ñu ñëwaan kër ga, seen xalam yi la ñuy wéer, seen riiti yi. Des fois bu ñu génnee ma këf ko, xalam yi di ci foo, bu ñu ñëwee nanguwaat ko dàq ji ma.
Ñu fi
Waaw, ma à un moment donné bi ma xàmmee rek ma ne paa bi moom damay am riiti.
yow daal
Paa bi def kaf, ma def dëgg, nangootuma lekk, nangootuma naan.
ndax riiti.
Waaw, à ma grande surprise dama xëy rek gis paa bi commandel ma riiti indi. Waaw, mais comme xam nga aussi ñun ay boy town lañ, peut-être su ma juddoo woon ailleurs, comme au village wala affaire, gëm naa ne riitikat laay nekk comme gars yi di dëpp leket ak affaire yooyu noonu kii. Mais comme Dakar fii moom boy town laa. Bon, après ci waaw, non, da koy def, mais xëy na loolu moo gën a indi aussi ma nekk musicien.
Ah mais booy taxaw du riiti.
Musicien bi aussi bi ma demee ba xàmmee, dama gis sama xeet aussi bariwu ci kuy woy rek ci musique moderne bi ba egg bi ci yenn niveau yi, ba taxoon lépp lu musique laaj aussi dama demoon defi ji ko.
Mooy waaw,
Bu fekkee dañ koy jàngi, dama ko jàngi ji, surtout dans la rue aussi quoi.
da nga ko jàng ci mbedd.
Donc waaw, jàng ko ci mbedd bi. Waaw, fi ñuy feneen fi ñu koy jàngee sax dama fa daan fréquenter di fa for dara, yaa ngi dégg. Donc daal suma carrière daal, waaw, pour bañ a monopoliser, noonu daal la demee.
Yow Abou, mos nga am album wala bi nga dooree léegi yàgg na?
Waaw, mos naa def album en 2010, mais album bi dama ko defoon entre amis. Xam nga Kër Massar fii laa dëkk. Bon, moment yooyu nag li ma doon féete Dakar moom moo ëppoon. Bi ma commencé di enregistrer ci samay propre moyen, sama copains yi nag ñu daje, ñu ne nag Abou, fii nga dëkk, fii nga war a imposer. Looloo indiwaatoon ma ñëw fii, ñu def bande d'amis, ñu créé woon fi suñu orchestre fii. Ma defe naa Kër Massar daal imposé naa fi yoon bi ci ñi ko ratissé ci laa bokk. Maa fi njëkk imposé ay live, imposé fi ay soirée live, yaa ngi dégg. Gars yi aussi jàppoon ci, mais xam nga gars yi aussi duñu woon ñoo xamante ne musique seen domaine la quoi. Dañuy dem, waaw, voilà, dañuy dem à un moment donné rek ñoom après bon Dañuy dem nekk ci leneen, mais xam nga bokkul ak ki nga xam musique moom dafa nekk ci deretam, da koy continuer rek.
Ay ñeneen yoo xam ne leneen lañ doon def. Ok, mais ñooñu bi ñu bàyyee yow.
Voilà, loolu Waaw, bi ñu bàyyee, waaw, man ma continuer. Mais bi ma continuer tamit, man dama jàppoon ne sama carrière comme ni muy demee ci waa Sénégal rek, noonu lay demee si man. Damay nekk rek di way di ci affaire yooyu noonu jàppal bàyyi. Mais bi ma demee à un moment donné, sama carrière tamit jëlaat beneen tournure. Tournure bi mu jëlaat mooy dafa mel ni dama génnaat fii. Yàlla boole ma nag léegi ak tubaab yi. Parce que fii façon tubaab yu ne jiw ne fii Angleterre, Allemagne. Tey maanaam Europe boo fa demoon, di nga fa gis samay vidéo paaj. Man dafa demoon sax ba daf ma jaaxal. Mais nag man ba may jàng art nag, ci jàng bu metti laa ko doon jàng. Parce que j'avais toutes les possibilités ci art. Mais mosuma ko bëgg. Ku ne woo na ma, ma ñëw topp sa ginnaaw di la aw.
Yow fi nga dooree nga ne ci riiti nga gisoon sa waajur di ko def.
Waaw.
Ci loolu nga duggee ci li nga xam mooy aar.
Waaw.
Ba pare nga taxawaat ne la mosoo bëgg aar.
Non, waxuma mosuma bëgg aar, dama ne bi may jàng aar, ci nu metti laa ko jàngee. Parce que dama fanaan ci mbedd, topp ci olof, topp ci pël, topp ci ku ne. Ndax teel naa xam ne man africain laa. Quand on dit africain, on dit la culture. Teel naa xam ne sénégalais laa. Sénégal culture am na fi doole. Senghor xamoon na ko. Ma delluwaat doon pël. Pël dafa yor culture boo xam ne dafa riche. Donc yooyu yëpp il fallait nga uti ko, nga dajale ko. Bi ma koy def nag, man xaw ma ne woon Yàlla dina ma booleeg ñeneen. Léegi ñeneen ñi bi ñu ñëwee nag, ay métissage culturel lay nekk. Parce que ñee mënoo leen imposer dara de.
Déedéet, déedéet.
Tubaab yi, ah non, ku liggéeyul doo liggéey ak ñoom. Parce que ñoom du ñu fowantu.
Duñu fowantu.
Ñoom musique dañ koy def.
Yow nga am album.
Mais j'ai eu la chance. Waaw, liggéey naa ak ñoom ñu bari. D'ailleurs peut-être Covid bi sax moo xawoon yàq yu bari yi nga xamante ne samay projet la woon ak ñoom.
Ak ñoom.
Waaw, mais bi ñu demee maa ngi boobu moment yooyu parce que ñoom ñoo ma tere woon lu bari. Wax dëgg Yàlla, émission yi, affaire yi, télé yi ma daan def ak yëpp, dama ko arrêté woon. Ñoom bëggatuñu woon ma def. Yaa ngi dégg, ñoom dañu bëggoon rek naa concentré wu di recherche, di liggéey, parce que ay album traditionnel ak affaire yooyu. Sama projet ak ñoom yooyu la woon quoi. Mais nag Covid bi nag moo ci xaw a wàññi lu bari. Parce que Covid bi moo ñëw, avion ñëwatul, avion dematul.
Waaw, Covid bi.
Ku ne toog sa dëkk. Waaw, loolu nag moo xawoon kase rythme bi tuuti. Mais yaakaar naa ne affaire yaa ngi ñëwaat nag.
Mu ñëwaat ndànk-ndànk.
Waaw, xam nga musique tamit nekkul lu gaaw.
Ay coow, ay coow.
Musique yow mi koy def, xam nga ne ndànk-ndànk lay doon. Mais nit ki lay gis, moom mooy yàqam di quoi. Si c'est comme que ne rek yow da ngay xalaat lii rek muy nekk, te musique du demee noonu. Musique léppam affaire étoile la quoi.
Dëgg la.
Étoile la boo xamante ne dafay war a feeñ rek. Moment yi mu war a feeñ mu feeñ. Mais amu si dara loo siy def.
Dëgg la.
Ku nekk ak sa yoon nag, te ku nekk bu la waxee ni mu def yoonam ak na mu fëlee rek.
Ay coow.
Nga xam ne mbir Yàlla.
Dañuy ñëwaat ci yow léegi, Abou. Yaakaar ne ñi nga xam ñi ngeen seetaan di la déglu, dégg nañ li nga xam ne ni moom mooy sa histoire, te loolu lañ soxla rek. Jataay bi ne fi jataay boo xam ne ni jataay waxtaan la, partage, jataay boo xam ne ni vraiment kenn ku nekk ci li nga nekk wala kenn ku nekk fa nga dooree di nga ko mën a yaatal ba nga xam ne ñi la xamul woon xam la. Gannaaw bi ngi jógee ci ki nga xam ne mooy Abou Borom Daaru Miset, dégg nañu li nga wax, dégg nañu aussi macha Allah li nga xam ne parcours bi, waaye dañ dellusiwaat léegi ak moom. Maa ngi am à gauche ki nga xam ni moom mooy Jazz, Jazz MC, di doomu fi nga xam ne moom mooy Alaaji Paate. Jazz, bëggoon nañ xam lan mooy Jazz quoi, Jazz.
Waaw, jaajëf Binguel. Waaw, naa am cawarte pour daal la si répondre parce que Jazz, waaw, mun naa ne sama surnom Pape la.
Waaw.
Léegi te Waaw, Surnom bi mooy non, sama tur dëggantaan bu ne samay papier Mamadou la.
Pape bu tudd quoi, surnom mooy Jazz. Ah, Mamadou.
Waaw, Mamadou Ndongo Traoré.
Mamadou la jógee, Mamadou jógee ñu ci Jazz dem ci Paco.
Non, c'est que sama yaay. Waaw, comme que moom xam nga séeréer la. Léegi moom après maanaam sama tur léegi daf si toftalaat turu papaam.
Ah d'accord.
Waaw, Ndongo bi. Waaw, papa Ndongo.
Papa Ndongo.
Léegi nag comprendre nga, voilà, ñu may woowee pap pap pap. Waaw, comme que moom papam la ma tuddee, te turu pap foo ko dégg rek xamal ni ku mag lañ tuddee kooku.
Kilifa.
Exactement, kilifa. Léegi voilà, gars yi di ma woowee pap bi nag dem ba lawan, voilà, dem ba muur sax turu Mamadou Ndongo bi. Yaa ngi comprendre. Léegi te souvent ñu tudd pap dañ leen di dàkkantalee Paco Jazz. Léegi après jaaroo naa si kuru. Léegi kuru bi bu ñu demee ba 2017 mu tas. Léegi foofu ma doon toog pour seete sama propre nom bu nga xamante ne laay tuddee sama bopp daal pour sama carrière solo. Léegi bu ma toogee xalaat naa nag ay tur. Léegi si laa réfléchiraat ne non, man kam ko boo xoolee waa side bi ñoom même sax bu ma nekkee kur amoon fa benn tur bu ma doon wuyoo daanuñ ma ko woowee. Mais waa ñii nii dañ ma doon wax ngeen Pape, comprendre que MC ñi Jazz MC. Léegi ma ne pour ma bañ a sonal sama bopp, léegi pour am tamit tur bu mën a facile daal si dégg-dégg ak si maanaam boo koy tudd. Léegi baal ma jël Jazz MC.
Jazz MC bi moo gën a yomb quoi.
MC Moo gën a yomb, comprendre nga? Voilà, le nom de MC mooy maître de cérémonie, loolu lay signifier.
Si.
Waaw, maître de cérémonie mooy ko nga xamante ne que ni voilà day jàngalaate, voilà, si ay cérémonie, comprendre nga, dafa ay discours. Kooku nag faaw nga doon borom knowledge, mooy xam-xam, il faut nga am expérience mun a def loolu. Voilà, moo tax comprendre nga MC tamit muy nom bu nga xamante ne que voilà dafa yàgg si hip hop, yaa ngi comprendre? Waaw, fële que turu Jazz MC jóge daal.
Foofu la Jazz MC jógee daal.
Voilà, waaw, foofu la.
Yow ñi bëggoon xam kañ nga door li nga xam, parce que maa ngi dégg nga naan da nga nekkoon ci kuréel, mais avant kuréel bi naka nga doore ci li dooree li nga xam mooy hip hop?
Waaw, man boo xoolee samay grand frère ñoom ñoo doon def la musique rap, muy waa Pat Ghetto. J'espère que fii nii voilà Pat Ghetto men, voilà waa Damel gaan bu xees boobu Damel tam dafa ni rastay si bopp bi.
Ghetto benn. Waaw, ba ghetto bu Géejawaay.
Voilà, bu Géejawaay.
Waaw.
Waaw, sama mag la.
Bon.
Waaw, sama mag la, sama grand frère de sang la.
Dëgg la.
Moom Damel moomu. Léegi nag comme que da doon rap, léegi amaat sama beneen mag ba nga xamante ne que ni maa ngi moom ñooy yeewandoo fii si kër gi, nekk melomaan. Te souvent xale boo xoolee ba si biir lu muy gis rek après si loolu lay adapté wu, maanaam moom lay roy.
Ci la waaw, dëgg la.
Léegi moom mu ngi commencé feeñ télé. Léegi kii moom mu ngi dund hip hop bi si kër gi moo ay xaritam.
Waaw.
Léegi man nag ma doon sàcc, maanaam di leen suivre nantema.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Bu ñu toogoon si biir néeg bi di déglu ay Rapadio, ay Gaston, seen kumpa bu njëkk ba, yaa ngi comprendre? Waa yeneen ak yeneen kuréel yi, maanaam dama doon toog si buntu néeg bi.
Waaw.
Léegi mel ni kuy fowantu rek, fekk son yi laa doon bàyyi xel.
Ok.
Yaa ngi dégg? Ak tamit lu ngay gis ni grand bi télé muy feeñ ak muy ñëw kër ga, yaa ngi comprendre?
Maa ngi dégg.
Voilà, jam yeeg yooyu, colin bi.
Waaw, ak sañse bi muy maanaam daal style quoi.
Voilà, dem ba virus bo, exactement, dem ba virus boobu man mu daal may dugg. Léegi xam nga rek après si la dem ba si biir, xam nga ne man waa faa ma daf comme grand bi daal, faa ma nekk rappeur.
Foo ma nekk rappeur daal.
Faa ma nekk rappeur.
Yow daal grand bi moo la inspiré.
Waaw, moo ma inspiré. Demoon na ba sax ba même sax à l'école boo xoolee ban bu ma doon toog, yaa ngi dégg? Waaw, façon genre graphe bu ne naa ko fa def, graphe bu ne naa ko waaw naa ko tagee si kii bi quoi, table banc bi, comprendre nga?
Da nga ko ci bind. Ok.
Voilà, parce que ku wax rap tamit ay graffiti. Waaw, ndax rappeurs yi ñu si bëri dañoo mën ay graffiti.
Waaw.
Léegi te loolu noonu booy débuté dañ lay imposer ni da nga ko war a mën parce que dafa bokk si culture bi.
Da nga ko war a mën. Ba bokk ci dëgg la.
Waaw, xam nga.
Dëgg la.
Après noonu tamit ak xarit yu ma doon àndal. Léegi ñu ne dañuy former crew. Léegi bu ñu former crew bi tuddee ko Yatukel S.
Kur boobu laa bëggoon dégg sax, kur boobu noonu naka ngeen ko formé?
Voilà, oui. Waaw, crew bi sax boo xoolee man mi en personne man maa ne woon damay rap.
Yow yaa noonu da ngay rap.
Waaw, man maa ne woon damay rap. Léegi ñoom ñu ne ñoom tamit dañuy rap. Léegi man nag comme que Yàlla daf ma teel a may maanaam di xalaat xalaat bu sori. Léegi ma bañ lu yàq ànd bi.
Dëgg la.
Léegi ma ne leen waaw.
Ok.
Ma ne leen waaw, mais man xamoon naa ni waaw ñoom ñi mënuñ nekk ay rappeur.
Ñoom dëgguwuñu quoi. Ok.
Ñoom ñii mënuñ nekk ay rappeur parce que suñu culture yi bokkul.
Maanaam bokkoo leen objectif quoi.
Bokkuñu objectif ak nu ñu yaree seeni famille bokkul.
Ok.
Ndax am na famille yu nga xamante ne que boo fa juddoo ñoom dañ lay bàyyi ak sa bëgg-bëgg.
Sa bëgg-bëgg.
Am na famille yoo xamante ne que boo fa juddoo parfois lu mel ni culture boo ko bëggee suivre dañ la koy tere.
Dañ la si génn.
Ndax dafa am feneen fu ñu ko étiqueté woon quoi, surtout kuy def rap.
Dëgg la, surtout rap rap.
Voilà, junj doy na borom xel.
Mais loolu nag jamono yow bu mën nga fàttaliku ban jamono la quoi, maanaam bi ngay dugg door ci li nga mooy bopp.
Waaw, loolu mun naa ne voilà comme ça nekk melomaan nii di dégloonte nii di taxawaalu nii si game bi. Loolu ay 2010 la woon, 2011.
2010. Mën nga ñu wax li nga xam ne mooy premier morceau bi nga xam ne moom nga njëkk inspiré ci hip hop bi ngay dugg ci li nga xam mooy hip hop bi?
Non ya, waaw, maa ngi ree sax. Son bi mu ngi tuddoon Laay la.
Laay.
Laay la.
Laay la.
Laay la, c'est que laay.
Ok.
C'est que parce que lu tax boobu comprendre ñu dañ doon imiter di roy suñu grand bi.
Waaw.
Waaw, seen groupe bi Pat Ghetto.
Waaw, Pat Ghetto.
Ñoom seen titre phare bi Jeyna ba sànku naa la tuddoon.
Waaw.
Léegi Jeyna ba boo xoolee moom village la jóge woon. Léegi ñëw Dakar pour daan doole. Léegi nag topp booy Dakar yi jigéen ñi riiru Ndakaaru daal mujj kaa sànk. Léegi nag ñun xam nga léegi nag mën a gaay yi xoolal, ah dañuy bind comme genre son boobu. Léegi xoolal dañuy jël benn gain comme laay, ay waajuram jàppale ko, waaw, wutal ko visa pour mu tukki daan doole ñëw teral leen.
Ah, da ngay ok. Waaw. Ok.
Mais laay après mujjee dem topp maanaam viwu tubaab bi ba faf sànku.
Ba far sànq.
Ay waajur mu sax pour ñu tegati ko bët yombatul.
Ok.
Léegi ñun nag noonu lañ copier, di comprendre nga?
Tuddee morceau bi laay la.
Laay, comprendre nga? Voilà, ay kii, voilà, ay affaire yu bizarre, ay reetaan la.
Waaw, mais loolu garaaw na de.
Non, wees na grave parce que sound bi temps yooyu carrément dëgëruñu.
Dëgg la.
Dëgëruñu, desee nañu maîtriser nan la ñuy rabee si thème, nan la ñuy bindee si thème, nan la ñuy rabee si kaw but.
Waaw.
Desee nañ ko xam. Moo tax son bi ba mu génnee dama ne ma yenn gars yi sax après dañu doon kaañ si koñ bi.
Parce que rap ay mesures la yoo xam ne xam nga.
Ay mesures la.
Pour nga maîtriser ko lu doy waar.
Lu doy waar la. Ñun nag dañ doon ñëw, ah, maanaam xoolal, bind ba doyal, bind ba doyal, presque texte yi noonu lañ ko bindee woon. Voilà, parce que rap boo xoolee mesures yi am na 4 4 8 12 16.
Quatre mesures laa bëgg nga ñamal téléspectateurs yi nga xam ne mooy Xibaar 220.
Sama waa ji, yow jotooti, yow jotooti xale ma xelu si xel mi wala mbind mu ëpp. Ah waaw, tey duma bàyyi kenn ay lay woote tey sa game bi rëb. Ah, ku doon jaay golo golo lu jëm ko maa ngi fa lagal te dëpp. Lii poison wala tooke sama fi sa rappeur laa koy xëpp. Ah, gembari bu sir wex bañ fi ñu toll ñu ngi dee jëm jëm bëjjën ñoo gën a rëy nga am gem bi seen bag laa gisagul si teen bi loo def fii bay wane lii bañ bëgg tey di nga wane lii bees.
Ayca, mooy Paco Jazz.
Yes.
Dinañu neex trop vraiment parce que Dalal la ci li nga xam ne mooy plateau li nga xam ne la Fii ci Xibaar 221.
Merci. Jaajëf. Merci beaucoup.
Am solo nit ñi nga xam ne aussi xamuñu la wala nit ñi nga xam ne comprendre ñu, parce que musique rap bi dafa nekk loo xam ne nii dafa doy waar.
Waaw.
Mais depuis nga door li nga xam ne mooy hip hop, ndax am nga album wala am nga def nga ay single yoo xam ne yaa mu ngi ci marché?
Waaw, sant Yàlla nag, alhamdulilah, parce que boo xoolee après carrière solo bi 2017 ans laa ko débuté. Waaw, 2017. Waaw, turu Jazz MC bi nag fa la juddoo. Mboolem nu ngay gis nii si jazz, voilà, ba lu waral tey sama toog fii ak yow ñuy def suñu plateau. Waaw, mën naa ne liggéey boobu yëpp 2017 la ko jazz commencé ba nii. Waa Jazz jot na génnee premier album mixtape am, c'était en 2019, mu ngi ko tuddee woon boobu ba tey. Léegi 2020 si lañ ko nominé si parmi les meilleurs mixtapes de l'année 2020 au Galsen Hip Hop Awards. Waaw, te waaye di voilà bu waaye di def 2020 si lañ ma si dugal. Sant Yàlla, voilà. Mais aussi bu ma ko defee, Yàlla jàppale ma instant boobu boo xoolee def naa, waaw, gars yi invité ma ay chaînes yu bëri. Voilà, ma dem fa, maanaam dafa promotion mixtape bi. Léegi waroon na teg sama propre concert, maanaam pour kii bi projet bi. Voilà, si le Covid bi dugg si comme ni ko sama waay waaye sànq abu gis nga non instant boobu kay lu mu waa sant Yàlla ko. Voilà, exact, waaw, mu ngi noonu. Léegi mixtape bi après boo xoolee, waaw, boo 10 titres la.
Ñaata morceau?
Waaw, 5 titres yëpp am vidéo. Waaw, 5 titres yëpp am vidéo. Mixtape bi sax am na ñu ne moo da nga ko waroon tuddee, comprendre nga, album quoi.
Album quoi.
Waaw, ndax exactement, non, richesse bu si nekk. Voilà, richesse bu si nekk boo xaw, waaw, boo xoolee gars yi bu ñuy job nii benn projet, soit benn album wala mixtape, maanaam duñ farataal ay thèmes ñëw nii wa exactement. Mais man, voilà, mais man boo xoolee dama jël six sons un si mixtape bi daf ko thème. Léegi plus de sept buts yoo xamante ne que ni dama ko programmé Labo 36. Waaw, foofu la moo ko tëgg. Léegi te boo xoolee, waa trois sons laa si téléchargé. Léegi nag trois sons yooyu nag ma téléchargé, moom moo tax na tuddee wu ma ko album. Waaw, que parce que norme album, voilà, mooy la ngay download ay beat di ko si kii dugal.
Daawoo ci door.
Waaw, loolu la quoi.
Ok.
Waaw, mais nag côté richesse moo taxoon gars yi ne ma waaw, waroo ko woon a tuddee sax, bàyyi lii, waaw, mixtape. Voilà, parce que niveau bi gain dafa dépassé mixtape.
Mais kon Paco am na xaalis.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Kon Paco am na xaalis fi mu toll nii. Kon yow sama technicien yi booy dem nañu bàyyi dara de.
Ah.
Ndax yaakaar naa boo gisee mixtape boobu, ana lan la jural tey yow, lan nga mën a wax ne comme tey ñuy wax nañu mixtape boobu noonu moo tax nga egg fii wala moo la may lii?
Waa mixtape boobu tey boo xoolee, maanaam que sa premier produit sur le marché, boo xoolee lu mu la njëkk a may moom mooy crédibilité. Maanaam dina tax ñu la xamul woon xam la. Léegi dina tax maanaam am na yu nga doon yóotu wala di ko décrocher, mënoo ko war a jot, dina la ko yombal. Tey mixtape bi tax na ma xam ay nit yi ne ba Kaolack, ay nit yi ne ba Casamance, ay nit yi nekk ba fee Gambie.
Partout rek ci Sénégal.
Exactement, billaay. Voilà, li may wax nii du ay waxantu. Voilà, wala privilège sam bopp.
Ndaanaan nga yow, ndaanaan nga.
Waaw, sant Yàlla.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Waaw, mixtape bi tax na, waaw, ba si Kër Massar bi ñu toog di wax, ay gars yu ma xawoon na marginalisé tuuti, ñu gëm ni maanaam xawoon na bañ a bàyyi xel quoi.
Ok, ñu la.
À travers mixtape boobu la ñu xam ne ndiki de booy bi caaxaanul. Waaw, vague la buy ñëw te ay loxo du ko téye.
Nga ne?
Vague buy ñëw ay loxo du ko téye.
Dëgg la.
Voilà, dellu si kanam nag raw li bët.
Maa la ko wax.
Merci beaucoup Diaz, dégg nañ ñi nga xam ne nii moom mooy jaar-jaar bi, dégg nañ aussi vraiment li nga xam ne moom nga ñuy wax ci sa parcours lépp. Am na solo, macha Allah. Mais dañuy jël si Damay jàkkaarloog ki nga xam ne rek moom mooy Abou Sow, mon ami, borom Daaru Miset, borom ki nga xam ne moom mooy Kër Massar, naa wax Kër Massar rek, moo wax sa Daaru Miset, mais borom Kër Massar.
Jaay.
Mais Abou, depuis nga génne album, sa album boobu noonu nga xam ne génne nga ko, anal fan la album bi yegg ak lan moo ko tee yegg fi nga xam ne nii war na fa yegg?
Waaw, moom laay wax. Peut-être ci booy xool ci bët, am na foo xam ne eggu fa, mais boo xamee li ci suuf, am na foo xam ne egg na fa, ndax am na lu ma defal. Moom laay am na lu la nit di def, am na lu la Yàlla di defal loo xamante ne yow di nga ko xam quoi, mais keneen di ko xam. Mais am na lu ma defal, am na fu ma yóbbu, ba am na lu mu defal ñeneen, am fu mu yóbbu ñeneen. Man xam naa, ñooñu xam nañ, Yàlla xam na.
Dëgg la.
Waaw, waaw non, loo gis nag yoon la.
Mais lan moo tax yéegul fa nga xam ne nii fa la war a
Waaw, moom laa loolu doon lu producteur def. Mais dafa bokkoon ci sama chemin rek. Waaw, parce que aussi loolu ubbil na ma créé woon man ak samay xarit orchestre. Te ba may dugg ci orchestre bi, aayu ma woon trop ci live ak affaire yooyu. Mais il fallait loolu amoon pour ñu créer orchestre. Waaw, ci biir orchestre bi nag sama baat gën cee toj, ma gën cee jàng lu bari, gën cee def lu bari. Voilà, xam nga carrière moom dafa am nu muy demee rek. Yow booy def da ngay def rek, mais loolu la cay topp da ngay xam ne lii ndekete lii indi lii léegi, il fallait nga def ko pour lii ñëw quoi. Waaw, technique yi ngay amaat rek, sa baat ni muy tojeek, li ngay bëgg a def nga koy mën a def ak buñ la yeewoon sax ci musique nga ñëw def li ngay def.
Ay Teg sama loxo, parce que fi nga wax ne fu ñu lay yeewee nga def dara, fu ñu lay yee ne pëk pëk pëk, Abu woyal nga woy.
Dafa am lu koy waral quoi.
Abu, dañu bëgg nga ñamal li nga xam mooy téléspectateur yi nga xam ne mooy Xibaaru 221, ñu dégg sa voix bi en live ak en plein air.
Ñamali wala mosali?
Yow loo def baax na. Yow daal damay naa téléspectateur yi.
Ñamali wala mosali?
Yow loo def neex na. Yow loo def daal.
Waaw, dafa am loo xamante ne maa ngi koy waaj. Waaju ma ko. Mais ça dépend si nit ñi quoi. Waaw, léegi nag damay bëgg ci like yi wala ci commentaire yi. Waaw, bu dee gars yi bëgg nañ ko. Ah, ñu indi ko de. Waaw, voilà, léegi nag dama leen si Waaw, dama leen siy ñamal, mais si ñoom lay dépendre nag.
dafay ñëw indi lu bees.
Bu ñu bëggee ma indi ko Yebbil ko, te lii su ma ko yebbee nag, ah, Kër Massar la concerné.
Exclusivité. Ayca, mu ngi noonu.
Le tout nouveau département.
Ayca, mu ngi noonu.
Waaw, ñu ñëw nag def mbir.
221.
Voilà.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel li nga xam mooy télé bu mag bi.
Voilà.
Lépp loo fi sànni rek, ñëpp danañ ko gis.
Waaw, na ci gars yi wax nag.
Ayca, mu lépp loo fi.
Bu dee pare nañ, ñu indi ko rek.
Non, ayca, téléspectateur, dama bëgg seen commentaire.
Voilà.
Ngeen wax ma ndax Abou dafa war a li mu ñuy ñamal da ko war a indi ou pas.
Voilà.
Ayca, ñu dem Abou.
Waaw. Ba tax na man lu ma xool mu yow, xam naa li ne si man yaa koy yee. Su ma la gisee sama xol ka feewle, dagul ma xool bene bonde. Su ma la gisee sama xol ka feewle. An woni gidam, an palami, an woni feccere fitandam. Mbo jiɗɗa yo yiɗma gilingona wuge samere. An woni gidam, an palami, an woni feccere fitandam. Mbo jiɗɗa yo yiɗma gilingona wuge samere. Sama xol yow la taamu, samay xalaat yaa koy giide. Sama xol yow la taamu, samay xalaat yaa koy giide. Bay bëgg naa, bëgg naa la foowe. Bay àccana muy bët bi ma lay xoole. Ñëwal bay ñëwal, ñëwal ñu foo, bay ñëwal, bay ñëwal, ñëwal ñu foore.
En tout cas boo amoon yeneen ne ci ginnaawam mooy loolu gars yi di yëngal. Kon yaakaar naa fii dina gën a neex. Waaye ba tey neex na.
Saañ bëreer, macha Allah, jàmbaar la.
Waaw, Ça dépend si gars yi nag.
Voilà, ba tey neex. Non, gars yi.
Bu ñu bëggee daal léegi ñu clip ko.
Waaw.
Léegi ñu sànni ko.
Voilà, mu ngi noonu.
Te fii lay njëkkee nag fii.
Fii.
Maa ngi déglu nag.
Dégg nga lépp lu bees.
D'abord yéen lu ngeen wax?
Massar yëpp.
Yéen ñi ma wër lu ngeen wax?
Validé nañ sax.
Yéen lu ngeen wax?
Avant li nga xam ne sama caméraman yi sax validé nañ.
Non, nice.
Voilà, kon
sama technicien yi ñoom ñëpp nee nañu gongo.
Kon nag Majorité nag laa bëgg ca assemblée ba.
vraiment. Léegi non, dama
Ma mën a am li ma bëgg a def, ma bëgg a ma def li ma bëgg a def.
Non, commentaire yi ci boppam.
Waaw.
Ñoom ci seen bopp laa bëgg ngeen commenté, ngeen wax Abou dafa war a génn morceau bi.
Waaw.
Wala war koo génn, wala ko war a clip, wala war koo clip. Ci yéen la des.
Voilà.
Abou, ñu lay jaajëfal bu baax. Vraiment aussi di dégg maanaam sa voix nekk voix bu extraordinaire. Ndax da ngaa jaar école Wala yow ci li nga xam mooy orchestre bi rek fi nga jàngee li nga xam ne moom mooy xam tonalité, xam li nga xam mooy harmonie, xam moduler, tout ça.
Waaw, man daal mooy li ma lay wax sànq rek, musique moom bu dee fanaan naa ci mbedd, musique moom a fanaan loo ci mbedd.
Ndeysaan.
Te aaru Séné, aaru Afrique, boo bëggee jommal gaay yi, aaru Afrique ma nga ca mbedd ba, ma nga ca ñay riiti, ma nga ca benn yaande Koddu seen buy way, ma nga ca benn xaar mbay ma jaag.
Moo ci mbedd mi. Waaw. Yow daal da ngay sànnee ko rek.
Waaw, parce que fii culture bi yaatu na te dafa vaste. Xam nga ñeneen ñi dafa am lu ñu moom rek, ñoom loolu la ñu moom, mais ñun dafa vaste.
Dafa was dëgg la.
Da ngay xool séeréer ba double gamme ya muy joué, nga xool pël yi pentatonique yi ñuy way, nga dem ca mandenke diatonique yi ñuy def, non nga dem ca joolaaya seen bugarabu yeeg seen affaire yooyu ñuy def, nga xool moor yi nekk fii tamit la ñuy def.
Si. Ñuy joué. Te bu ko waaw. Waaw, seeni façon.
Non, ça boo ko dajalee ça donne quelque chose.
Mu nekk dara.
Moo tax ñun suñu art ma nga dans la rue. Waaw, il faut aller dans la rue. Léegi nag ah du ñàkk nag pour tamit waaw ku bëgg a bokk nag il faut am loo xamante ne du ñàkk nga def ko, mooy maanaam fréquenter nag solfège ak yenn bagage yi nii, am na luñ ci ut tuuti quoi.
Gars yi, yenn gars yi. Dëgg la loolu mu nekk.
Waaw, mais daal la ci ëpp moom en Afrique, non ma nga ca sabar ya. Il faut nga xam sabar ya, xam cung, xam mbëng-mbëng, xam talmbat, xam ndeer, xam tungune.
Ma ngi ci sabar ya.
Ah non, affaire yi fa la nekk.
Question bi nag yéen ñaar laa koy boole. Yéen ñaar laa koy boole.
Affaire yi fa la nekk.
Man dama bëggoon xam ne tax lu tax li nga xam mooy culture Kër Massar yéegul fi mu war a yegg, te yéen ngeen di ay ndaanaan.
Waaw, non man nee naa la man ci ñi imposé ratisser terrain bi. Waaw, mais xam nga Kër Massar tamit ni mu demee la.
Ni mu demee ko.
Waaw, ni mu demee woon mooy dëkkuwaay bu bees la, ne bokkul ak Pikine. Pikine tout le monde se connaît. Yaa ngi dégg, bu kenn jógee rek ñëpp xam nañ ko, dañ ciy topp. Mais Kër Massar fële unité 4 la, fële ay nomadi la, fële fële la, nit ñi xamante wuñ te dugalanteeguñu.
Mais Kër Massar li mu yàgg ah.
Waaw, mais foog naa ne culture amul lu mu mënul quoi. Waaw, ñun ñii les artistes bu ñu ñëwee, waaw, ñun ñii artistes bu ñu ñëwee am lu ñu def, ñu wane que ne ñu ne doomu Kër Massar la, doomu Kër Massar bu ne mën a gis boppam si ñun.
Abu, yëg sa micro.
Donc ça peut fédérer quoi.
Dëgg la.
Waaw, parce que art amul lu mu mën a def. Ah loolu nag ñi koy def man bëgg naa ci bokk. Waaw, Kër Massar nag man pare naa, maa ngi nii.
Dëgg nga si bopp.
Waaw.
Yow Diaz, question bi dama la koy question yi.
Waaw, d'accord, waaw, naa am cawarte tamit maanaam wax si quoi, parce que Abou, d'accord ma ni Kër Massar département bu bees la de. Non, non, man yàgg naa fi. Waaw, man juddoo rek laa fi daful. Maa ngi fi ñëw 92. Waaw, ñëpp xamandoo ko. Waaw, kon Kër Massar du commune bu bees. Non, nekkul département bu bees. Loolu gars yi dañ koy wax parfois daf may def ay ree. Parce que lu tax?
Man en tout cas jaaxal na ma. Kër Massar ni muy yàggee bu ñu waaye Kër Massar département bees.
Parce que lu tax? Voilà, parce que lu tax? Ba si yenn cité yi wala yenn bërëb yi boo ma joxoñ mën naa la wax lan moo fa nekkoon auparavant, mën naa la ko wax.
Léegi xoolal, bàyyi ñu def benn pub rek daal di dellusiwaat.
Voilà, d'accord. D'accord.
Virgule rek ñu daal di ñëwaat. Ay jo, ginnaaw bi ñu def virgule dellu dem dellu du ko yàq. Yéen a ngi ci seen émission bu mag bi nga xam ne mooy la Nuit des Arts ci biir xibaar 221. Paco dafa am lu ab wax lu am solo sànq, mais yi nga wax loo xam ne nii bon xëy na am na foo ko teg, parce que nee nga yàgg nga Kër Massar, xam nga Kër Massar. Abu def ne Kër Massar dafay doon bees ndax li nga xam ne département la. Yow nga ñëw ne xaw ma Kër Massar nekkul département, nekkul lu yees, yàgg na. Parce que lan moo tax nga explique nga lan nga ñu bëgg a wax ci li nga xam ne moom mooy par rapport ak Kër Massar yàggaay geeg ak li mu nekk bees département?
Waaw, merci Bingal. Kër Massar, parce que ñun mën naa ne 92 ñun lañ jóge Pikine ñëw fii nii Kër Massar.
Kër Massar, ah loolu yàgg na.
Voilà, kon nag nekkul lu bees. Voilà, teg si aussi buñ fi ñëwee toog nañoo ay nit yu nga xamante ne que ni tey boo demee làkk nañ ay 60 ans wala lu ko tegal te nee nañ fii lañ juddoo.
Fi leen juddoo.
Voilà, waaw, ndax loolu tey gi lu bees la?
Ah,
Ñoo xamante ne que tey gi seen ay taaw man ñoo ma mag ñett yoon wala ñeent yoon fii lañ juddoo, ndax loolu lu bees la?
mais kii lan mooy problème bon? C'est quoi le problème?
Waaw, jaajëf. Léegi yow nag boo fi mujjee ñëw, maanaam xamoo goo fi gaa yi torop, yow mën na bees si yow, mais ñu fi yàgg xam nañ ni du lu bees.
Waaw,
Xam nga luy problème bi dafa xaw a vaste.
mooy
Problème bi mooy benn, boo xoolee tey Kër Massar mën nañ ne amuñu maire bu nga xamante ne que ni lu mel ni la culture, voilà, comme ça structure culturelle yi daf fi manqué.
ay structure culturelle.
Voilà, ak tamit waaw, salle publique amuñ ko boo xamante ne que ñun ñii mën nañ fa exprimer woo, voilà, di fa répéter wala di fa tëgg. Salle yi fi nekk yëpp ay salle privée la. Gis yaa ngi dégg?
Te loolu noonu ba amul si ab gox, maanaam pour culture gox boobu dund carrément dafay xaw a sooxe, du yomb.
Dëgg la, dëgg la. Mu ngi mel ni sport bu amul ay stade, affaire yooyu noonu day xaw a pour nga mën a exprimer day compliqué.
Exact. Voilà, mu ngi noonu. Artistes yi, d'une part, am na si ñu nga xamante ne que ni tey mën naa ne jéem nañ ba sonn, mais demeewul noonu. Waaw, soit
Jàppale nga bëgg a wax wala
non, foofu sax ñaari kii la, ñaari affaire la.
ci bopp.
Voilà, am na si artistes yu nga xamante ne que ni amuñu ko leen jàppale, mais nag ay jàmbaar lañ.
Ok.
Tey lépp loo gis maanaam seen carrière, waaw, wala fépp foo leen dégg, ñoom ñoo xas la ba teg loolu benn si man ak keneen ak keneen.
Ñoo dëgg la.
Yaa ngi comprendre est-ce que mais tey gi bu nga xoolee Kër Massar bu mu sosoo léegi, ah, ñaateelu maire am la tollagum, 4 ans, quatre maire.
Quatre mai, waaw.
Ñoom ñëpp boo xoolee bu ñëwee, maanaam lu ñuy gën a jàppale mooy côté football bi.
Sport quoi.
Voilà, waaw, te football rek ah nekkul moo nekk ci culture.
Déedéet.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Déedéet.
Est-ce que waaw, non, waaw, xam nga leen mën nañ ne lu mel ni musique, maanaam fu mu mën a yóbbu ab maanaam culture réew.
Dégg bu baax. Dëgg la.
Voilà, war a réew.
Waaw.
Ah, dara mënu ko.
Dëgg la.
Ak xel bu ci artiste nekkul ci leneen.
Dëgg la. En tout cas Diaz foofu noonu nekk na loo xam ne nii suñu ci dee débat, yaakaar naa émission bi du jeex.
Yaa ngi dégg sa? Non. Non, may rek ma tontu benn tontu bi.
Vas-y.
Benn bi mooy am ñoo xamante ne que biir, waa biir fii nii Kër Massar, man Diaz maa ko wax, yaakaaruma si yéen. Waa te waajuma yaakaar si yéen.
Cri du cœur la de loolu.
Xaar ma ñëw, yaakaaruma si yéen, waajuma yaakaar si yéen. Sa yéen a ngi dégg, am na ñoo xamante ne fii ñu jàppale beneen doomu gox bu dëkkul Kër Massar, ah, te nekk si culture.
Mais yow attends, yi nga bëgg a wax, ñan nga bëgg a wax foofu?
Non, maanaam ni ñu koy waxatee.
Xanaa ñuy wax seen tur wax seen tur.
Non, non, seen tur jaru ko.
Jarul wax. Xam nañ seen bopp daal, xam nañ seen bopp.
Maanaam ku nga xamante ne yee, voilà, ku nga xamante ne que ni am na loo xamante ne buñ ko waxee mu nekk seew rek, xool da nga koy yëg sans ñu tudd sa tur.
Alright. Dëgg la. Dëgg la.
Maanaam ñu jàppale beneen, comprendre nga, artiste bu dëkk feneen, waaw, bu dul Kër Massar moo leen gënal.
Ki newul Kër Massar.
Mais nag loolu xoolal complexe la.
Dëgg la.
Xolof tamit nee na jege kiiraay la, xëy na kooku lum la jege. Waaw, wala tamit ñëwul dunguru la. Comprendre nga?
Moo tax mënu koo dimbale.
Moo tax xaa mënoo kaa dimbali. Am na ñoo xamante ne ba keroog ñuy sàngoo suuf seen ngor la ñuy wéyee si lépp luñ mënta dugg.
Ma ngi noonu, mais am na yoo xam ne daal wareef la nit ki boo ko waree jàppale ci li nga xam ne nii wareef la si yow, warul xaar mu ñëw déplacé ñëw ci yow.
Voilà.
En tout cas Diaz wax na cri du cœur, wax na loo xam ne ni mi ngi ci moom, parce que boo gisee ni mu koy waxee sax nga war a xam ne li muy wax ci xolam la ko jëlee. Ñi muy wax nag xëy na xam nañ seen bopp. Nee naa la émission bi nii lay demee, kenn ku képp koo xam ne nii am nga loo xam ne war nga koo wax ci li nga xam ne moom ngay def, ñun dañ lay ubbil suñu buntu nga ñëw jàkkaarloo yi ñu wax ci li nga, parce que loolu culture, parce que nit ki mënoo nekk ci benn milieu di ci yëngu te amuloo fi nga amuloo li nga xam mooy lii ñu ko defee. Yow Abou, loolu lan nga ci mën a par rapport yéen ñaar dafa mel ni ngeen xaw a wuute ci ay kàddu quoi.
Waaw. Non, man comprendre naa ko.
Ok, yow am ok.
Te dégg naa fi muy waxee. Waaw, peut-être j'espère que moom it Yàlla na rek fekk dégg na fi may waxee quoi. Parce que moom nee na 92 la fi ñëw. Pour man sax moom yàggu fi de. Man tu sais ba depuis kañ maa ngi fi? Man 84 ba léegi maa ngi fi.
Waaw, nee naa mën bu ma ñëwee fekk naa fi ay paa yu
Waaw, waaw.
Kon xam nga ne
nga xamante ne fii la ñu juddoo.
Attends, xam nga, waaw, attends.
voilà.
Voilà, kon ñooñu kon ñoo ma gën a yàgg. Waaw, kon nag bu kenn ne Kër Massar lu bees la.
Waaw,
Man
Aha, voilà, Diaz dafa
c'est que moom li muy wax mooy c'est-à-dire que ñii dañuy polémique di polémique naan Kër Massar
voilà. Waaw.
Ne Kër Massar lu bees la, sa xol xeeb sa bopp la.
département bu bees.
Waaw,
Voilà, exactement.
Wallaay, xeeb sa bopp la.
Xëy na département Diaz
Kër Massar xool gën a rëy si banlieue bi.
waaw, maa ngi ñëw de.
may ma xëy na département, xëy na département ak Kër Massar bokkul,
Ah, gën a rëy si banlieue bi.
Maa ngi ñëw.
parce que Kër Massar bu nekkee département yeggul, mais Kër Massar doon na Kër Massar bu yàgg.
Non, waxewuma département de. Voilà,
Maa ngi ñëw.
Waaw, voilà, exactement.
Kër Massar laay wax. Voilà, source bi laay waxee.
Waaw, may ko, bàyyi ko mu kii.
Waaw, maa ngi ñëw. Lu tëgg rek dafa am lu muy woote quoi.
Dëgg la.
Waaw, parce que man Kër Massar nee naa yàgg naa fi.
Waaw.
Waaw. Moom bu bëggee ma tracé ko Kër Massar nu mu meloon. Bu ko nee ma citeel ko tur yi fi nekkoon yëpp, dëkk yi fi nekkoon. Parce que y avait Kër Massar village, Daaru Miset, Medina Kel, Kër Bakka, Alaaji Paati.
Yow magum nga ci Kër Massar.
Looloo fi nekkoon. Man j'ai mes papa yoo xamante ne fii la ñu juddoo, fii Kër Massar village gii lañ juddoo. Ndax sama maam teel na ñëw Kër Massar.
Dëgg la.
Man sama papa moom mooy aîné, moom moo fi juddoowul ak peut-être ki topp si moom. Mais rakam yëpp fii lañ juddoo.
Dëgg la.
Léegi
Man sama famille
En tout cas bu ñu gisee xoolal
kon moom
sama famille yëpp ñu ngi ci armeelu Kër Massar.
Abu léegi nag.
kon Kër Massar moom nu mënee doon lu bees si moom.
Léegi nag Kër
Waaw, wuyu ma, waaw, voilà, merci beaucoup Abu.
Waaw, mu koy bëgg a def xoolal dëkk boo xamante ne comme tey la juddu tamit.
Massar, non Kër Massar, non Kër Massar.
Diaz bàyyi ko léegi Abu, bàyyi ko mu yeggale, bàyyi ko
Waaw, moom fu mu yegg. Waaw.
Léegi Kër Massar boo ko déggee, Kër Massar lu yàgg la, c'est de nos ancêtres.
nga gàttal foofu rek, nga gàttal foofu rek.
Boo déggee Kër Massar.
Waay.
Mais dafa am loo xamante ne boo ko bëggoon bu njëkk mënul nekk, te pourtant tey boo ko bëggee mën na nekk.
Waaw, ndax
Yaa ngi dégg? Parce que lu si nekk rek pas à pas la de, dafa am lu nekk rek dafa am lu koy indi. Parce que am na loom su ma ko fi bëggoon bu njëkk. Yaa ngi dégg? Kër Massar tolloogul woon foofu. Yaa ngi dégg? Mais tey ñu ngi nii def fii plateau. Affaire bi yaa ba bëgg a dee fan la.
Mais nag fi may waxee par rapport ak ñàkk avancement wu Kër Massar ci musique, ci li nga xam mooy art bi, c'est-à-dire que ay yàgg na ak yàggul foofu la wax, xëy na moom foofu ngeen xawee amee différence ci kii.
Waaw. Voilà. Voilà. Fan la bi mais li indi lii. Waaw. Waaw. Waaw, non. Léegi nag léegi moom su ñemee rek dina am loo mën na nekk. Man su ma ñemee dina am loo mën na nekk. Léegi li ci des nekkatul sax keneen. Léegi ñun ñooy ñeme parce que lépp ñëw na nag léegi.
Ci yéen la quoi.
Yaa ngi dégg? Waaw, parce que sama mag yi fii ma dëkk dañu may wax ne am na mag bu fi musoon a ñëw ne leen fii boobu village la.
Dëgg la.
Fii station bi nekk, rond point bi nekk, pont bi nekk. Mu ne leen jamono dina ñëw. Fii nit ñi dinañ mel ni fii ay kii ay weñ wala ay melentaan.
Ay weñ quoi.
Kon lu si nekk rek dafa am lu koy indi.
Lu nekk dafa am yoon, mais en tout cas aw waaw aw xam nga débat bi moom, débat bi
Man Kër Massar ci ñiy xeex. Kër Massar xool man
Waaw.
buñ ci dee continuer, j'espère que day mën na sax
ah
Waaw waaw
compliquer li nga xam ne moom mooy par rapport li nga xam mooy affaire bi.
waaw non, man xam naa bu baax fi muy
waaw
Waaw, parce que li muy wax raison la, parce que man maa ngi doon laaj comme lan moo tax musique bu Kër Massar,
waxee. Waaw, xam naa. Waaw, voilà. Non, xam
waaw
aaru Kër Massar doxut.
naa baax fi muy wax
waaw
Ñii dañuy wax ne Kër Massar yàggut, moom nee na Kër Massar bu ñu wax yàggut, yàgg na.
parce que boobu non, Kër Massar yàgg na. Man samay papa màgget nañ,
Waaw, kon war na mën a dépasser, kon war na mën a dépasser.
waaw.
retraité nañ, màgget nañ.
Voilà.
Fii la ñu juddoo fii.
Pour nga cité fi sax ñaari star wala benn soxla problème la, war na mën a dépasser foofu
Fii la ñu juddoo.
Léegi nag loolu liggéey boobu yéen la.
tey.
Léegi xam nga lu ñuy def
Waaw, fii la ñu juddoo. Léegi
Mais ñu ngi
abu,
nag moom bu ñemee
góorgóorlu.
léegi attends, léegi xam nga, voilà, merci beaucoup.
ma ñeme, keneen ñeme rek am na lu mën a nekk. Waaw, parce que évolution indi na loolu tey.
Yéen kon yéenay engagé wu, yéenay engagé wu, kenn ku ci nekk côté ba nga nekkee nga def li nga war a def.
Waaw. Waaw.
Mais aussi ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo leen war a soutenir, muy public ak lu mun doon, ñoom aussi ñu jàppale leen, parce que nit ki mënul def moom kese di def rek pour mën dem. Il faut que mu am ñoo xam ne dañuy ne si wetam di ko soutenir. Yéen ngeen dem envers ñoom. Gis nga ñu ngay wax noonu, xëy na war na laa jàppale, jàppalewu la, lépp loo gis rek.
Non, man complexe yi sax laay waxal ni man yaakaaruma leen wala waajuma pour yaakaar leen, maanaam ñi nga xamante ne ay complexe lañ dëkk Kër Massar.
Man xam nga lu ma gën a neex ci boobu bi.
Xaaral ma ñëw. Gis nga bu ñu dee ay gain bingal ñu fi toog ñi ñëpp wala ay gain lañ, mais bu ñu taajee si penc ma pour ñu wax rek, maanaam dëgg te Yàlla tax xoolal nañu xoolante si bët waxante dëgg. Yaa ngi dégg? Maanaam complexe yu dëkk biir Kër Massar nay homme de culture lañ, ñoom la Diaz wax, maanaam xaarul si yéen, comprendre nga ngeen, voilà, ngeen tendre ka la main, comprendre nga Diaz say
Merci beaucoup Diaz. Diaz, nañ bàyyi foofu, nañ bàyyi foofu, nañ bàyyi foofu, avancé. Léegi dama mën a xam nag ci yan projet nga nekk moment bi ni Diaz, parce que maa ngi dégg ngay wax, yaa ngi démb, yaa ngi woon fi nga xam mooy Lac Rose di préparer li nga xam mooy sa new single, di ko clip.
tournage. Waaw, vidéo. Waaw.
Lan nga ñuy wax ci nga xam mooy projet yi nga xam ne ci nga nekk carrément? Yaa ngi préparer album ginnaaw bi nga génne li nga xam mooy mixtape, wala ci lan nga nekk ci instant bi nii?
Waaw, jaajëf, merci beaucoup Bingal. Ah voilà, tamit comprendre nga naan man dafa am benn daam lu nekk si man muy maanaam bañkat ak gëm sam bopp.
Non, loolu ça se voit, loolu ça se voit, gis naa loolu.
Voilà, loolu man moom voilà dama ko judduwaale. Sa yaa ngi dégg? Aussi lu may wax mooy Diaz, waaw, mu ngi si ay que projet. Sa yaa ngi dégg? Man maa ngi si ay projet.
Ok.
Waaw, bu mixtape bi génnee, génne naa benn single bu tudd Feela Kon.
Fais le con.
Waaw, Feela Kon, waaw, mu ngi YouTube, def nañ ko vidéo. Comprendre nga? Léegi tegaat nañ si yeneen single yu nga xamante ne ñu ngi studio génnul. Waaw, démb rek nii maa ngi doon tourner sama benn vidéo. Waaw, maa nga def ak benn sista bi naan Ana Bass, mu ngi dëkkoon Kër Massar, après déménager Pout.
Ok.
Waaw, titre bi nag, waaw, baal ñu camoufler ko. Waaw waaw, lépp non xoola jàpp si rek.
Non, jox ñu ko rek. Xam nga fii, xam nga, non, attends Diaz, man maa la ko ñaan exclusivité, dama la ko ñaan.
Man maa la ko ñaan, man maa la non ti non xaaral, xam nga lan la?
Waaw.
Xam nga lan la? Dafa am daa am loo xamante ne que ni dañ ko see programme si su ma la si ñamalee gars yi xam titre bi.
Mais mën nga ñu ci ñamal balaa ngay ñamal ma ci rek. Diaz, Abu daf ma jox léegi exclusivité, dama la ko ñaan rek parce que téléspectateur yëpp bëgg nañu xam li nga xam, bëgg nañu ko xam, nga xam ne bi boo ko clipé, boo ko dugalee rek, ñëpp dañuy dem seetaani ko.
Jàpp si rek. Affaire la, affaire la. Non non man
Ñamal ñu ci tuuti rek, exclusivité fii ci xibaar 221 ci la nuit des arts. Acco acco, jox ñu ko rek, jox ñu ko rek benn mesure.
Non, danga ma ko poñ doon ko ne dem bay jaaxle naan kii du jinne nu nga mënee dafa ëpp xam point yow rek maa ngi paradise fa jëkk lu ne.
Acco,
Waaw, joxe naa bakkan si xel mu sell, sama xol bu doon jàkka yaa doon imaam, maa doon signé toog na cell yaa doy jokk waaye sa tur laay wérd dama dof wala dama wéréd yi yaa ngi sama xol lii dara du ko di nit yi yaay sama apati saapali sama xol lu fa manqué woon yàkka mottali maa yee jaay nu ko naan kajo i maa ngi burle de di dem. Mais man waaw, léegi j'espère que gars yi àjj nañ.
nice nice, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Lii fii rek, lii fii rek nga ko mën a amee, fii rek nga ko mën a amee.
Waaw, lii fii rek wala nga ko mën a amee te yow yaa ko njëkk a am.
Merci beaucoup, merci beaucoup,
Lépp lépp mën naa ne dañ ko doon liggéey si suuf.
macha allah.
Léegi bëgg Bàyyi après ba buñ jógee màggal.
Waaw.
Après ñu génnee ko.
Incha Allah rabbi.
Voilà, YouTube gars yi gis ko.
Ay Ma ngi noonu.
Comprendre nga? Waaw, maa ngi waajal nag.
Gars yi ñu ngi may signaler sànq ba léegi.
Ok.
Xam naa ne pousse naa sax ci li nga xam ne moom mooy par rapport ak heure émission bi, waaye nag ñoom vraiment dañ may comprendre ndax comme li ñuy wax rek, ak émission am na fi muy toll. Il faut nga ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy réaliser li nga xam mooy émission bi pour que mën a compléter, parce que waxtaan dafa am fu ñoo xam ne fi muy toll rek, il faut que ñu am yoo xam ne il faut que ñu compléter ko. Abou, lan fan yan projet nga nekk ci moment bii nii yow?
Waaw, man daal.
Yegg si micro.
Waaw, projet yi ma am moment yi nii, yeneen yi moom mënuma ci sori avancé si, mais li nga xamante ne moom mooy loo xam mu ngi nii suñu kanam te soriwul la, te laaj naa leen ngeen wax seen avis.
Moom mooy
Waaw, may wax ñeneen ñi tamit ñu wax seen avis.
Ay, ca
Loo xamante ne man maa ko moom. Maa ko bokk. Maa ko téye. Su ma neexee ma génnee ko.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Mais Am na yeneen yoo xam
Yaa ngi dégg? Loolu la. Non, yeneen yi nag moom nekkul loo xamante ne man maa ko téye.
Ñëwul seen loxo.
Amee Waaw, yooyu dama siy xaar ay coup de fil, xaar ci nii ngay jaar, xaar ci nii ngay def ak nii.
Abou, est-ce que Est-ce que liggéeyandoo ay nasaraan yomb na, kii na yomb na?
Yooyu moom mënuma ci sori. Ah, déedéet.
Parce que bon, doon naa la gis ngay nga nekkoon benn centre bu nekk fii.
Déedéet, déedéet.
Gisoon la aussi nga doon ànd ak Pape Beydi Fall, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Fii ànd.
Ndeysaan, amiin, amiin. Ndeysaan.
Est-ce que liggéey ak ñoom yomb na?
Ànd Non, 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 non.
Gën a gaaw rek, parce que gars yi may
Déedéet, faaw nga liggéey. Waaw, parce que fàttali nga ma sax Père Bay di ñëw, il faut ma gërëm leen. Ñi jaar ci ñoom bari nañ. Mais man fi ñu ma tegoon.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla xam na ko, ñoom xam nañ ko, man xam naa ko. Parce que ñoom ak lu nit ñi bari bari bari, lu jeunes yi bari bari, lu woykat yi bari, ndeysaan sama tur rek la ñuy wax. Kon yéene woon naa leen man lépp luy mënta nekk rek may koy defandoo ak ñoom wala ñoom ñu fekkee ko.
Macha Allah.
Jiitu nañ nag, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Seen famille yee ngi fii, ah, ñu ñaan Yàlla rek ñun seen famille nekk fi, ñeneen ñi nekk fi,
Amiin.
Amiin, amiin.
Kóllëre bi di daw.
Amiin.
Mais daal liñ ma defal man xam naa ko quoi.
Bëgguma sax nga yàgg foofu, ndax bu ñu yàgg ci Père Beydi Fall xëy na sa xol dina tooy. Parce que xamoon naa sa diggante Père Beydi Fall.
Waaw.
Mais dañ lay remercier bu baax. Yow it dafa mel ni que.
Waaw, le 10. Waaw, le 10 laa bëgg a wax, waaw, show gars yi.
Non, le 10 yow di ñëw si yow, maa ñëw si yow léegi.
Ok.
Abou, da nga may wax rek sa dernier mot, parce que déggoo ma wax.
Waaw.
Wax ma sa dernier mot aussi, wax ñi par rapport ak li nga xam ne ni carrément tey jii ma buñ bëggoon a xaar Abou ci li nga xam ne ni mooy ay spectacle, fan lañ lay fekk?
Waaw, moom daal lu si ñëw rek danañ ci àddu quoi. Mais nañ fexe rek lii nga xamante ne moom man maa ko gars yi nañ ci wax.
Lii daal moom mooy Waaw.
Gars yi nañ ci wax, ñu ñëw ñu àndandoo ci.
Ay, ca ma
Ndax mbir la te Kër Massar la.
Yëfu Kër Massar.
Waaw, département bu bees la.
Waaw.
Ay woy yu bees la. Ay baga sama waa ji loolu lay bañ a Ay affaire yu bees la.
Lay bañ. Ah,
Loolu nangu ma ko waaye.
Léegi Nañu ñëw def ay affaire.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Voilà, ñu ngi lay remercier bu baax.
Su ma neexee ma woy pulaar xanaa wala.
Waaw, woyal.
Aw ma si droit.
Ayca, woyal pulaar.
Sànq li ma woy du olof la ak pulaar.
Pulaar la ak ñaar
Waaw, léegi nag mënumaa démarqué woon nag. Dem Pulaar.
Da ngaa bëgg a tëj. Léegi bàyyil Jazz tëj après, bàyyil Jazz tëj, parce que Jazz def na ñaari couple yu bokkul.
Waaw.
Yow léegi après yow nga ñamal mu daan ñu jaar tëj. Jazz, wax ñu sa.
Waaw, man dama leen di siyaaraat bu baax yéen waa Xibaar 221, di rafetlu tamit concept émission bi daal, ñaan Yàlla Yàlla yëkkati télé bi daal ba si kaw a kaw. Léegi di nuyu waa population Kër Massar, waa bu ñu doon seetaan yëpp, waaw, moog lu ko wër, di nuyu tamit sama waa site Alaaji Paate Grand bi di Sotrac, naan leen seen doom Jazz fu mu tegoon tànkaam ba léegi teggiwu ko. Voilà, tamit respect bi ngeen am si moom ak tamit maanaam waa mën lu muy def bi ngeen gis si moom ba léegi da koy gën a yokk rek muy avancé daal. Voilà, naa leen dem ñu xaar ma fi ak màggal bi, naa leen jox ay bagages yu bees tàkk-tàkk tamit le 10. Voilà, ñu ñëpp ñu àndandoo daje fële au festival des peines.
Yaa ngi da ngay fay publicité.
Ah.
Ngay fay publicité.
Non.
Neel fële rek le 10.
Waaw, kon fële, kon c'est Kër Massar kii gañ.
Voilà, mu ngi noonu.
Ok.
Merci beaucoup. Kooku mooy li nga xam ne moom mooy Jazz MC. Xam naa nee naa li ñu bëggoon waxtaane xëju fi, waaye li nga xam ne ni moom mënul ñàkk rek moom waxtaane nañ ko. Abou, lan mooy sa dernier mot? Yow da ñuy ñamal rek ñu daal ànd ak moom tëj.
Waaw, sama dernier moom mooy maa
Mais bàyyil ma tëj. Bu ma tëjee pare, après yow nga tëj, woy la ñu gars yi ànd ak yow. Maa ngi remercier suma caméraman yi ak suma technicien yi ak ñëpp ñu doon bàyyi xel. Yéen a ngi seen li nga xam émission bi nga xam mooy la Nuit des Arts, ngeen àndoon ci seen xarit, seen doomu ndey bi ngeen Jolof, mu àndoon toog ñaar ñi nga xam ne ay ndaanaan lañ, Jazz ak ki nga xam mooy Abou Sow. Abou Sow, tëjal ñu dem.
Waaw, kon nag maa ngi gërëm ñëpp.
Waaw.
Di woo Kër Massar nag, ñëw leen nag mbir mi ñu àndandoo ñu def ko.
Ayca.
Clip bi na ci ñëpp a génn sax.
Ayca, mu ngi noonu.
Ñëpp a ko moom.
Merci.
Ñi bëggante yëpp.
Waaw.
Ku ci nekk yaa ngi ci mbëggeel gu mu mënta doon nag.
Mu jeex, Abou.
Waaw, léegi nag yow clip bi yaa koy fecc.
Merci beaucoup, amul problème.
Di gërëm sama gars yi, caméra yi ñaawul yi.
Waaw.
Di ñaan fii tamit Yàlla na yëkkatiku.
Amiin, amiin.
Gën di yëkkatiku.
Amiin, Amiin, lépp DG.
Gën di yëkk ba dajal àdduna. Waaw, parce que fii nice na. Te ñu ngi gërëm DG Kouta.
Kouta, waaw.
Te guerrier la, te liggéeykat la. Te mérité na lu ne.
Dëgg la.
Donc Yàlla na Yàlla def lu ne.
Amiin, amiin.
Sama gars yi maa ngi leen di gërëm. Gërëm les caméramans yi ñaaw.
Ayca, merci beaucoup.
Léegi kon.
Waaw.
Ah.
Ayca.
Bismillah yo min koy mi doori wajaade leñolam woto njawe komin Abu Abou Saydou Mari Mari Dior Dior Yerim Yerim Sambalom Abou Amel Boɗejo Boɗejo Ndusi Ndusi Madi Madi Mbule Mbule Boy Boy Kile Abou Baba Ñawel miñum haabi mawnum nde dari miɗa yaware immo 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 immo.
Ayco ayco ayco.
Télé bi jëm kanam.
Merci beaucoup mon frère, jaajëf One Love. Sama gars yi, la Nuit des Arts mu ngi noonu. Lii leen indi woon tey ci li nga xam mooy xibaar 221 ra. Voilà, asalaamaaleykum téléspectateur xibaaru 221, yéen a ngi ci seen émission La Nuit des Arts, ngeen ànd ci ak seen xarit, seen doomu ndey Binguel Jolof.